القصائد الكرام ولتكون أبدا خير المرام. خزينتي فاخت قصائد الكرام ولتكون أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل من كان مناسيا وأقصى المليك. ما توجه نصار الله لي بلا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaare, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan suñu borom boo leen jéggal. Di jiital ci ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom dooli ko fee yàggal te may ko wér, ba naal yi mu naanal Cheikhul Xadim nu ànd ko moom te mu matale lépp bi barakati xasida yi. Su ngeen gisee jataay bii rek, ñu xam ni am na bis boo xam ne moom la ñuy waajal fii ci Parcelles Assainies, mu di bisu ahlu xasida bi nga xamante ni at mu jot ñu ngi koy defee fii ci terrain ACAPES. Ren di juróomeelu édition. Ren nag ak ni jamono ji tëddee, ñu toxal ko ba ci jumaay Cheikhul Khadim di nekk unité 13, fas yéene ko faa defee. Mu war a dëppoo samedi le 29 mai 2021. Kon nag ñu ngi ciy woo mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi ak daayir yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci Parcelles. Kon ñu jox si Ibrahima Gueye.
Bismillah, barke Borom Tuubaa. Kitaabati faaqat suyuuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuqa tarxiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaari ñëpp, képp kuy dégg suñu kàddu rek, di soobee di jëriñ si Ñanko Fall daanele. Ñuy fàttali mbooloom yëpp bisub xasida bi nga xamante nii moom lañ yàgg taxaw fii ci Parcelles, te ñu mu tudd ahlu xasida, te tur bi jóge woon ci sëñ Sidil Moxtaar. Ren war a toll ci juróomeelu édition bi. Ñu ngi koy fàttali ñëpp, di ko bàyyiloo xel ñëpp, rawatina nag di ko fàttali ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci alxuraan. Te ku ne xam na ni alxuraan mooy li nga xam ne Sëriñ Tuubaa newoon na ku bëgg boo xëyee xëy ci sama tool, boo xëyee xëyal ci alxuraan. Kon bisub alxuraan la ak xasida. Ñoo ngi koy fàttali ñëpp, di ci woo mbokki daara yi nga xamante ni ñoo féetoo ci gox bi di Parcelles, te naka jekk ñu daan ànd ak ñoom liggéey bi. Muy mel ni bis bi ni mu daan tëddee rek ñu lay tëddee, yendoo jàng alxuraan ak xasida. Xasida yi nag ci durus ak yëkkati ci wàllu kuréel ak rajas. Ñiy fàttali ñi ko daan bokkal ñëpp ci kuréelkat yi ak ci ñi yëngu ci wàllu rajas yi. Ñu ngi koy fàttali ñëpp, di ñaan ñu yegg ci ak jàmm te daje teg tawfeexu Borom Tuubaa.
Sëriñ Maxtaar Boy wax ci organisation.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla suñu borom, julli ci sangam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñuy sant suñu yaakaar tey ak ëllëg, Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñaanal suñu sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla nag fi Yàlla doole yàggal lool te mànd ak wér. Naal yi naanal islam, naanal ko sëriñ bi, suñu borom kàttanal ko ba mu àgg ak jàmm te lépp ñu ànd ko ak moom. Bés bi nag, comme ni ko suñu Yankhoba waxee rek, ñu tàmbalee cant gi ci suñu jëwriñ bi nga xam ni képp koo xam ne mi ngi yëngatu ci xasida rek, moom la la sëñ Muntaxa booleel, muy sëñ Amsatu moom sëñ Chouaïbou. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Buñ ko tuddee daan tudd suñu jàmbaar bii nga xam ne moo jàpp suñu loxo ñun waa ahlu xasida Parcelles, muy sëñ Cheikh Abdou Mbacke moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma, yóbbu ñu ba sëñ Sidi Muxtaar, ñu amee fa ndigalu bés bii. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom gën koo dëgëral taxawaayam. Kon nag dinañ wax jëwriñam yi nga xam ne moom lañ boole ci liggéey bi, muy Cheikh Baba Guissé, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Di ci woo nag ki nga xam ni fa la ñuy defee bés bi, muy Cheikh Mouhamadou Gueye, nga xam ne bu ñu ko tuddee day mel ni tudd nañ njaboot Sëriñ Tuubaa gi nekk ci Parcelles yëpp, di ko yëgal bés bi, nga xam ne bés bi fas yéene na ko ànd ak ñun, ndax ci jumaa ji nga xamee ni mooy jumaa Cheikhul Khadim bi nga xamee ni moo nekk ci Parcelles Assainies, foofu lañ koy defee. Gannaaw loolu nag ñu ñëw ci programme bi. Programme bi ñu ngi koy tëralee ci 8 heures incha allahu rabbi. Bu ñu xëyee rek nekk ci njàngum alxuraan bi ak xaside yi, ànd ko kuréel yi ak rajas yi. Loolu bu ñu ko defee ba 14 heures ñu daal di xéewlu incha allahu rabbi, delluwaat ca liggéey ba. Liggéey boobu ca la ñuy nekk ba 17 heures, ci la sëñ Xaadim Njaay di ñëw Waxtaanee thème bu am solo mooy yàqu-yàqu jamono bi nga xam ni dugg na ci biir ndaw ñi, te ñu ngi fas yéene ndaw ñooñu nga xam ne ñu ngi laxasaay di liggéeyal Sëñ Tuubaa mu gën leen a gingi. Loolu nag dina ko amal 17 heures incha allahu rabbi ba jëm timis. Gannaaw timis bi ñu woyal njàng mi ak waxtaan yi jëm ci bés bi. Gannaaw loolu ñu ngi koy yëgal ñi nga xam ni ñoom ñoo yore wàllu nguur te nekk ak ñun ci gox bi, muy la maire Moussa Sy ak képp koo xam ne mi ngi ànd ak moom ca liggéey boobu, ñu ngi lay woo ci bés bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Soxna Aram Ndiaye wax ci turu soxna yi.
Maa ngi nuyu nag sama mbokk soxna yépp tey ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, te yàgg fi moom ànd ak moom ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Ngeen gisee suñu woote bii nag mooy suñu bisu xasida bi ñu daan def ci terrain ak te ren ñu yóbbu ko ci jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji nekk ci tey. Di woo nag suñu mbokk soxna yépp bëgg ñu ñëw ci bis bi. Ñu ngi fiy jiital soxna Maam Jaara Mbàkke moom ci def ak soxna Maam Jaara bu Sëriñ Muntaxa, di woo soxna Suwaada Fall ak soxna Sooda Xuma. Ñu ngi woo soxna yi ci parti bi yépp nag, bàyyi ñu kenn, 1 ba 26. Képp kuy soxna daal woo nañu la. Soxna yi moom kenn waru leen faa jiitu, kenn waru leen faa mujj, ndax soxna yi moom ñoo yor lépp, comme ñoo yor lépp nag ñoo ko war a jiitu mujj ko. Te liggéey Sëriñ Tuubaa nag kenn waru leen cee jiitu. Woo naa soxna yépp nag 1 ba 26, maa ngi woo ñépp ba HLM Grand Médine, bu kenn des, ñépp def ko ñu def.
Woote bàngoog mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, kon ñu maase ko waajal mu doon samedi le 29 mai 2021 ci jumaa Cheikhul Khadim bi nekk unité 13. Kon ñu ngi ciy woo mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.